Jaaxle jeex na ci biir néegu sëy ak Nasrul Muminina garab ak gàncax ñoo leen andil seen traitement complet bu doy waar, nga xam ni bépp jafe-jafe ci wàllu sëy da koy traité ba mu wér pelek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gaam Nasrul Muminin di ñeenti garab yu doy waar te efficace. Bi ci njëkk di garab bi lay may kàttanuk sëy bu baax ba nga man di joteeg sa soxna ni nga ko bëggee ba du la yab. Ñaareel bi di garab bi dolli sa ndoxu man yu di ko defaraat ba mu normal te amul benn lor, maanaam amul benn effet secondaire. Ñetteel bi di garab gu doy waar goo xam ne bu fekkee dangaa doon koo xam ne doo gaaw a jógal wala sax ngay gaaw a daanu, garab gi dalay may force, dolli la kàttan ba nga am li nga bëgg ak ni nga ko bëggee. Laa ilaha illallah. Ñeenteel bi nag mooy daj dëpp gi, seen pommade bu yéeme bi nga xam ne dafay dëgëral ab laa njaay bi di ko dundal bu baax a baax a baax, ak yeneeni njariñ yoo xam ne làmmiñ mënu koo tudd, mos rekk mooy tax ngeen xam ko. Gaaw leen woote ci numéro bu baax bi muy 78 445 04 79. Nasrul Muminin, seeni garab ñoo koy jaayal seen bopp ci fépp. Nasrul Muminina garab ak gàncax, ndimbalal jullit ñépp la.
Cee Yàlla. Ci noonu nag la police defee liggéeyam ba jàpp xale yi nga xam ne ñoo defoon ñaawteef boobu, muy juróom-ñaari xale yu góor yi nga xam ne ñoo violé woon xale bu jigéen boobu di Kani. Waaye metti woon na ci ñoom lool nag, ndax bi nga xamee ne inspecteur bi ñëw na informer famille bi nga xam ne mooy famille Kaba. Ginnaaw boo xamee ne dëj bi jàll na ba am ay bis, ñoom famille boobu ñu nekk ci njàqare ak naqar, toog ci nen ndax xamaguñu dëgg-dëgg lan moo xew ba tax seen doom jooju xaru. Bi inspecteur bi ñëwee daal leen leeral li nga xam ne mooy xew-xew bi, wax leen ne leen seen doom bi kat bëggeewuma leen ko woon waxee nii, waaye daal neexul ba neexul, mais dañ ko violé woon. Maanaam lu mat juróom-ñaari xale yu góor ñoo yegg ci kawam. Ginnaaw bu ñu ko dorogee, violé ko ba noppi def ko benn par benn, ku ko caxat-caxatee ba noppi jox sa morom. Vidéo yu yéeme yoo xam ne daal ëpp naa wone. Ñun bi ñu ci noppee sax dañoo dindi vidéo yi denc ko foo xam ne su demee ba yoon soxla ko ñu génne ko, waaye rus nañu bàyyi ngeen di ko xool ndax doy na waar lool, ndax daf leen di frustré, boole kook anam boo xam ne doy na waar lool, ndax xale bi ni ñu doon jëflanteeg moom yéeme woon na. Jamono boo xamee ne drogué nañ ko mu tàqali ko sagoom ak yeneen ak yeneen yu bari. Te xale yemuñu foofu, ndax ginnaaw bi dañu ko doon santaas di ko menacer. Bari na xaalis boo xam ne Kani doon na leen ko yónnee. Foofu nag monsieur Kaba daal di yuuxu, daal di ne non, lii nan la mën a nekkee? Kon Kani jour bi mu jógee anniversaire am ñëw di soox, kon dafa indaale woon viol bi. Lan moo tax Kani waxuñu am? Lu tax jour boobu mu am comportement kanam gi? Yaay ji daal di yenn loxo yi di jooy. Kër gi nag mel ni Kani day door a deyaat bees, mel ni dëj bi dafa bees. Noonu Duudoog Moussa ak papa ku ne daw génn sa néeg. Noonu itam Sali génn néegam moom itam ndeysaan, daal di yenn loxo yi, jooy yi tar lool, metti lool ndeysaan. Bi ñu xamee ne ki nga xam ne mooy seen doom jooju di Kani dañu ko violé, drogué ko, caxat caxatee ko ba noppi di ko santaas ci ay vidéo, boole ceeg nag di ko menacer fu ñu toll, di ko menacer, di ko xupp, ba sani Kani jaaree ci loolu dal di xaru. Noonu nag loolu tiisoon na, métti woon na lool, waaye wàññi woon na poids bu diis ci bopp ki nga xam ne mooy Duudu. Duudu ci xelam mu daal di wax alhamdulillah, kon Kani man taxuma ko woon a xaru, nekkul lim ma gisoon ca anam boobu moo def jeexital ci moom ba mu xaru, waaye ndekete jëf ju ñaaw ji lañ ko jëf. Noonu nag Duudu daal di nag changé nag comportement, maanaam nekk Duudu bu normal boo xam ne day wax ak nit ñi. Daal di ñëw ci papaam ne ko papa, lii moom bàyyil ma ma gérer ko sama bopp. Ndeysaan papa ji yërëm ko ne ko bul jaaxle sama doom, lii man mii rek maa ko mën a lijjanti, ndax lii alal lijjantiwu ko, doole moo koy lijjanti, te dëkk bi defe naa ne ñëpp xam nañ, ku ma xamul ku ne dégg nga ma. Xale yii li ñu def sama doom ji dinaa xam lan moo tax ñu def ko. Daal di mer nag commencé di tëkku xale yi. Noonu inspecteur bi ne ko bul jaaxle na xale yi jàpp nañ leen ñoom ñëpp, jamono yi ñu toll nii yóbbu nañ leen fi nga xam ne moom mooy central, te itam ngoon lañ leen di defeere yóbbu leen fi nga xam ne mooy prison. Ñu fanaane seen guddi gu njëkk ca prison. Xale yi nag ay mineur lañ, bu ñu demee ci chambre mineur yi lañ leen di dugal, waaye am na kenn koo xam ne moom du mineur, majeur la, te dégg naa moo organisé woon ndaje boobu. Kooku nag moom ca prison wu mag ñi lañ koy dugal ndeysaan.
Ca Yàlla. Noonu nag ki nga xam ne mooy papay Kani di monsieur Kaba daal dina ci doxee nag doxin wu yéeme, ndax nag fexe na ba lu ko ci naqari woon lépp bu fayeekuwul lépp fayeeku na lu ëpp. Ndax monsieur Kaba dafa fexe ba waxtaan ak bépp kilifa boo xam ne moo ngi yëngu ci wàllu yoon ci jamono yoo xamee ne xale yi ñoo ngi def retour de parquet, ñu leen di yéegal di leen wàcce ba ci jour bi ñu leen àtte. Maanaam fépp foo xam ne xale yi war nañ faa jaar rek fexe na ba dugal fa loxoom ba fa xale yi jaaree dañuy tengal mbir yi méttil ko lool. Am na ci xale yi ñenn ñenn ñoo xam ne sax seeni parents ay boroomi alal lañ, waaye boroomi alal bokk la koo xam ne dafa bokk ci nguur, nga xam ne day am doole lool, am xejj, am lijjanti. Noonu la monsieur Kaba doxee ba xale yi daanaka at yu takkoo takku lañ leen tëj. Ndeysaan mu metti lool, waaye monsieur Kaba yemut ci lool de, dafa fexe ba ñu sonn ci prison bi. Maanaam fexe na ba garde yi di fitnaal xale yi di leen sonal, donte ne ñenn ñi ëpp ci ñoom sax juróom benn yëpp ay mineur lañ, waaye teewul sonn nañ lool, ndax toujours bu ñuy def dara dañ leen séparer ak seeni moroom, lu métti lu nañu teg leen ko. Waaye monsieur Kaba yemul foofu, fexe na itam ba ger lenn lenn ci kilifa yi nga xam ne ñooy pénitentiaires yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor wàllu infirmerie ci biir prison bi, maanaam ñoo yor wàllu faj mi di saytu nit ñi. Fexe na ba wax ak ñoom, sotti leen xaalis bu bari ngir képp ku nekk ci xale yooyu saa bu ñu ñëwee passé visite nañ fexe ba jox leen produit boo xam ne empoisonné la, nga xam ne xale yi ku nekk ci ñoom même bu ñu génnee prison sax seen carrière yëpp prison lañ koy defee, te bu ñu génnee dootuñu amati benn njëriñ, maanaam daanaka dee la ñuy gën a jege ci dund, dañuy feebar di jeex ba dee, nga xam ne du ñu dee automatiquement, mais dañuy dee nànk-nànk. Loolu yëpp monsieur Kaba daf ko def ngir venger wu li ñu def doomam, ndax jàpp ni tëj leen prison rek ba seen àpp jeex ñu tëj leen dafa yomb, waaye teewul fayu na ba wis leen, ndax torturé na leen, teg na leen lu métti ci ay xale yu ndaw yoo xam ne seen àdduna yàqu na. Jëf jooju ñu jëfoon Kani moomu mujj na métti weex xatt ci ñoom, nekk poson bi gën a rëy ci seen poson. Seen parents yi am jaaxle lool jour bi ñu leen attee ba teg leen daan yu métti yi, jooy yi bari woon na lool ci tribunal bi. Jamono boo xam ne monsieur Kaba moom moo ngi ànd ak famille am itam am nañu naqar ndax lañ def seen doom duñ ko mus a fàtte, waaye am nañu kontaan itam ndax daan yu di siñ teg ci kaw xale yi. Ndeysaan loolu nag nekkoon mujj ki nga xam ne mooy Kani. Kon léegi ki nga xam ne mooy Duudu moom xolam sedd na, xelam dal na, te jàpp na ne rakkam ji dafa doon def li nga xam ne mooy erreur rek, maanaam dem ci ay xaritam ma ndogal dal ko, waaye moom doonu ci dara. Loolu nag tax na mu wéyal nekkinam nag, di tëju ci néegam, di foowe ay awraam, di xool vidéo Sali, maanaam di bàyyi xel Sali jamono bu nekk, lu mu gis ci cëram rek jël ko def ko li nga xam ne mooy bànneex bi gën a rëy ci bànneexam. Maanaam jamono bu nekk rek moo ngi bànneexu ci yaramu Sali. Sali fu mu dugg mu di ko xool, bu solee yére muy xool lii feeñ ci ay cëram. Nekk daal loo xam ne lu yéeme lu doy waar la. Waaye nag am na leneen lu doy waar ci biir histoire bi. Sali li muy dangereux dangereux, li muy doy waar doy waar, moom ki nga xam ne mooy Papa ak Moussa ñoom lijjantiwu leen, daf leen di moytu. Ki nga xam ne mooy Moussa xel mi dafa nekk ci Sali lool, jamono mu nekk rek moo ngi bàyyi xel Sali. Moom Moussa nag xamul lan moo xew diggante Sali ak Duudu, yëgul lan lenn lu xew seen diggante. Moom dafa jàpp njàmburam, ndax ku nekk ci xale yi ci kër gi rek noonu lañ leen yaree, dañoo jàpp seen njàmbur. Ba ci papa mu ndaw mi nga xam ne daanaka moom it mineur la, waaye teewul moom itam dafay bàyyi xel Sali. Waaye nag wàllu mbëggeel ak wàllu nobel nekkul ci xelam moom, ndax xale la. Waaye Sali moom daf leen cee dimbale, ndax fu mu toll dafay moytu ki nga xam ne mooy Moussa ak papa. Bu solee yére boo xam ne yére bu bon la, maanaam solin gu bon la, ay awraam génn nañ, du nangoo fexe, day fexe ba Moussa du ko gis, papa du ko gis, waaye Duudu moom na ko gis ak ñeneen ñi ci kër gi. Waaye Moussa papa moom fexe na ba sàmm ay cëram ci seen kanam jamono bu nekk, ba ñoom duñ mën a am yenn xalaat yi ci moom. Fuñ toll daf leen di moytu. Buy sangu ba dajeek Moussa wala mu dajeek papa, day gaawantu dugg ci biir douche bi, ndax dafa woddoo sarbet. Jamono bu nekk rek moo ngi def pexe ak lu man ba Moussa ak papa duñ musa dugal seen xel ci moom, maanaam daal duñu ko lijjanti. Ñoom ñaar daal buggul yàq-yàq yi muy yàq ak influence bi muy def mu boole leen ci. Waaye loolu yéeme na de, te ñoom ñëpp ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay. Ndeysaan, ndaw histoire bu yéeme, histoire bu yéeme lool sax. Madame Kaba nag ak monsieur Kaba yedd nañ seen bopp lool nag, ndax ñoom itam jàpp nañ ne am nañ responsabilité ci li nga xam ne moo xew, ndax xale bi mu forcé na day dem, mënoon nañ ko forcé téye ko ci kër gi. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy seen xarit, maanaam mooy xaritu monsieur Kaba di papay Vieux, dafa leen wax ne leen lii yéen amu leen ci benn toor, ndax li ngeen mën a def def ngeen ko. Xoolal man sama doom Vieux bi muy dem di jël appartement ba li ko dal dal ko. Xoolal tey jii moom yéen au moins sax xam ngeen lan moo dal seen doom, waaye man Vieux ba tey xaw ma exactement li ko dal lan moo ko yóbbee. Ay njort rek la police di am, ba léegi police joxuñ ma résultat bu leer. Xoolal loolu te maa ngi di ko muñ. Kon li ndogal la rek, ndogal bu ñëw la rek, neen ko nangu. Te yow monsieur Kaba, lépp loo xam ne war nga ko cee def, def nga ko ci ba mat sëkk. Xale yooyu moom defe naa ne bu ñu gisatee jant yowmal xiyaam la, waaye dootuñu gisati jant. Te loolu yëpp lu jafe la, te góorgóorlu nga ba réussir loolu, ndax ay xale yu ndaw nga fexe ba laq leen jant bi, jeexal seen àdduna ci biir prison bi. Loolu jàmbaar dëgg moo koy def, te def nga jëfi jàmbaar, wane nga ne responsabilité nga, maanaam kilifa nga koo xam ne ku taxaw ngir aar njabootam nga. Kon bul am jaaxle. Noonu itam ñoom ñëpp ñu woyal seen nekkin, ndax jàpp ne lii ndogal suñu borom la, te lañ ca war a def def nañ ko ba mat sëkk. Ginnaaw bi ki nga xam ne mooy Duudu itam mu woyal nekkinam. Jamono bu nekk itam Sali di ko sarme, di def ay pexe yoo xam ne jamono bu nekk Duudu day gën a bëgg Sali, xelam day gën a nekk ci Sali. Duudu dem na ba fàtte sax Kani, fàtte deewu rakkam bi ndax Sali rek. Sali daal fees dell ci xelam ak ci xolam. Duudu moom jàng moom pere na ci, waxatu ci dara. Ordinateur bi leneen moo ko ci yëkkati, waaye mbirum jàng moom doonatu ko. Duudu itam noonu la woyalee nekkinam bu doy waar bu bon boobu mu nekkee. Jamono bu nekk Sali day taxaw ci buntu duus bi, su xamee ne Duudoo ngi waaj a génn mu woddoo sarbet. Su Duudu génnee ba seen Sali day arrièreaat, jël téléphone am di filmer. Noonu Sali commencé ne ci yaram bi di def ay affaire ak i manière ngir rek Duudu mën ko filmer, man di bànneexu ci moom. Su xamee ne Duudu def na li muy def ba noppi, day tëjaat duus bi, sangu, génnaat dem. Jamono boo xamee ne toog nañ moom Duudu ñu wet kese, dafay rëccale di sol loo xam ne xam na ne lii boo ko solee day gën a attiré Duudu, xelam yépp di nekk ci moom. Moom daal moo ngi influencé Duudu lu raw la mu ko doon influencé ca Yàlla. Waa Sali mi lan mooy bëgg-bëggam? Moom daal mbiram Duudu la ak ki nga xam ne mooy Kani mi faatu. Comme Kani faatu na nag, léegi dafa jublu ci Duudu. Noonu nag la ñu doxalee ay bis. Duudu ki nga xam ne mooy inspecteur bi yoroon enquête bi nga xam ne mooy enquête Kani bi, maanaam kaa Kani bi, ki yoroon enquête bi daldi woo Duudu téléphone ngir convoqué ko bureau mu ñëw wuy si ko, ndax dafa jëloon numéro Duudu. Jamono yi nga xamee ne ñooñ ci kër gi di def enquête bi, inspecteur bi gisoon na vidéo boobu nga xam ne moom la xale bi defoon jox ko magam, waaye loolu dafa jàpp ne yoonam newu ci, ndax xale bi dafa mer rek di wax, waaye loolu taxul dëggantaan mu xaru. Li ko naqari dëgg-dëgg ba tax mu xaru mooy li ko xale yi def, li ko xale yi def, te loolu kirim la, yoon daf koy tere. Waaye li nga xam ne nag mooy influence bu ko magam influencé, te moom moo dugg néeg magam sans muy nuyoo, te dafa waroon na nuyoo, loolu yëpp vie privée magam la, yoonu inspecteur bi newu ci, ba tax inspecteur bi daf ci màndu woon. Waaye nag comme inspecteur bi gis na famille bi ni ñu baaxee ak itam ni ñu nekkee ay innocent, xamuñu dara lu bon, tax na mu amoon yërmande lool ci ñoom ak xew-xew bi xewoon ci xale boobu. Ba tax na bi loolu yëpp jàllee ba mat ay weer, dafa daal jël téléphone am woo ki nga xam ne moom mooy Duudu, ginnaaw bu mu jëlee woon numéro am ngir bëgg su lii paasee mu waxtaan ak moom. Noonu bi Duudu ñëwee fekk si ko bureau, Duudu ba muy dem waxul seen waa kër dara, waxulee nit fa mu jëm, ndax xamul lan la ko inspecteur bi du doyee, te magam jëmm la, ndax Duudu toll na ci war a am soxna, ndax moo mag ci kër gi, mooy taawu paa bi. Bi Duudu taalee oto bi ñëw ba fi nga xam ne mooy ci police bi, ci cabinet inspecteur bi, daal di dugg nuyoo, ba ñu dugal ko ci biir bureau bi nga xam ne fa la inspecteur bi nekk, ñoom ñaar kese ñu waxtaan. Inspecteur bi daal di jàmm sant ak moom, nuyu ko, laaj ko ana sa papa, ana mère bi, ana frère yi, mbaa yéen ci jàmm, naka problème yi, mbaa léegi yéen a ngi koy fàtte rek, Yàlla baax na, nangam nangam, maslaa ak moom ni mu gën a rafetee. Ba noppi nag daal di ne ko dama lay woo, woote bi ma la woo nag woote bi man ak yow la, en tant que góor ak góor, waaye en tant que frère ak frère.
Dama bëgg nga gën a bàyyi sa xel bu baax a baax a baax, ndax li ma lay wax yaa ma gën a xam. Vidéo boobu la sa rakk bi envoyé woon. Bi mu waxee loolu noonu, Duudu daal di wax ci xelam ne waaw, ban vidéo lay wax? Ndax Duudu moom ba tey gisagul vidéo bi, ndax talu sax xool ay message ci email am. Moom li ko intéressé mooy ci ordinateur bi mooy wàllum sëy rek, di xool site yi ak bërëb yi nga xam ne ay sëy lañ fay def, ak jigéen ñi nga xam ne ci ñi nga xam ne dañuy def film yooyu yu bon yooyu, ñan ñoo ci niroog Sali. Mu leen di xool di bànneexu comme si Sali lay gis, di def yoo xam ne daal doy na waar. Ci yooyu lay xëy di ci compte ba tax dundam yépp yàq na ko ndeysaan. Waaye Duudu bi ñu waxee waxi vidéo bi jaaxal na ko. Inspecteur bi ne ko sa rakk bi dafa def benn vidéo boo xam ne daf la ko envoyé te yaakaar naa war nga ko gis. Lim ci wax nag lu am solo la. Loolu nag ñun taxul ñu téye la ci, ndax itam yoon loolu yoonu droit nekku ci. Ñun li ñu war a lijjanti du loolu, waaye dafa fekk ne yéen seen famille ay nit ñu baax ngeen, te yow itam xam naa ne paa bi yow la yaakaar. Kon nag comme lii am na, sa rakk bi rëcc na la, góorgóorlu ci sa yeneen rakk yi ci des, nga won leen éducation bu rafet. Xam nga daal di ko yedd yedd wu am solo nag moom inspecteur bi ne ko lii nag maa ngi jéggalu, du bokkul ci sama liggéey, waaye dama ko def rek ngir frère ak frère ak moroomu frère am, góor ak moroomu góoram. Noonu Duudu nag daal di jaaxle, daal di ko waaw jërëjëf ci li nga wax, waaye man de vidéo bi ngay wax dama ko gisagul. Mu ne ko am na vidéo bu xale bu jigéen bi def de, vidéo bi de ñun ñoo ngi ko garder suñu machine. Mu ne ko mën nga ma ko wan? Inspecteur bi ne ko waaw, mën naa la ko wan. Kon vidéo bi gisoo ko? Duudu ne ko gisuma ko de. Inspecteur bi ne ko waaw baax na, léegi jox ma sa WhatsApp, dinaa la envoyé vidéo bi. Noonu mu jox ko numéro am. Bi mu ko joxee ba génn dem, mu tàqali ko ak moom. Noonu inspecteur bi daal di koy envoyé vidéo bi. Duudu bi mu ñibbee seen kër dafa gaawantu dugg néegam tëju seetaan vidéo bi. Waaye bi mu seetaanee vidéo bi, àddunaam yépp a tukki, ay rongañam tuuru, ay bëtam xonq, sëdidi bopp bi taxaw, yaram bi fasaasa mu tàng jër, mu nekkaat ci beneen xaal. Lam doon yaakaar yépp nag yaakaaram tas na. Xam na ne lam doon xalaat bu njëkk daal loolu mooy li am. Vraiment moom bokk na ci ñi rey rakkam, te loolu nag la mënutoon a baal boppam. Dem na ba mu yëgee ne dañ ko violé nag, ci la demoon ba loolu mu génn ci xelam, waaye ndekete dafa juum. Waaye moom li mu doon xalaat bu njëkk loolu mooy li am. Du nag am naqar bu rëy nag, toogatul nag, tëddatul, nelawatul. Noonu nag mu woyaale ak mbir moomu. Jël na vidéo bi nag garde ko ci téléphone am, bàyyi noonu, wanu ko seen waa kër, wanu ko papaam, wanu ko yaayam, wanu ko kenn, daf koo denc rek. Li xalaat nag léegi ana lan mooy pexe nag ginnaaw bu mu jëfee jëf ji ba pare. Duudu nangootul lekk, nangootul naan, ndeysaan di jooy rek tëju néegam. Papaam ak yaayam itam jaaxle woon nañ, ndax gis nañ li daloon Kani dal na Duudu. Ñoom itam ñu gëm ne deewu Kani la Duudu mënul fàtte, looloo ko naqari. Ñoom nag ci lañu décidé ne ko Duudu, ngir Yàlla dimbale ñu, boo dee ñun fan lañu jëm? Boo defee li Kani def ñun fan lañu jëm? Kani xale la, xelu xale ko jàpp, waaye li ko naqari suñu ko waxoon danañ ko saafaraal, jàppale ko te du xaru, waaye xelu xale moo ko jàpp. Léegi nag yow magam jëmm nga, fexeel ba bu dugal sa xel ci deewam ji mu naqari la ba nga naan da ngay xaru wala da ngay def dara. Waaye fu ñuy waxee ak moom du leen nangoo faale, lekk du nangoo génn lekk. Mujj gi Sali la ñuy yebal néegam, Sali mooy andi lekk di ko jox, di yërëm talu ndeysaan, naan ko Duudu génnal nga lekk. Waaye Sali dafay koo xam ne taar bi ko sunu borom may ak jekk gi nekk ci moom ak ni melokaanam, góor gu mu waxal yërëmtalu rek ndeysaan sa xol day tooy te da ngay am cofeel ci moom. Loolu taxoon na Duudu mi nga xam ne dafa am faiblesse am bu baax, saa bu Sali ñëwee di wax ak moom day wàcc ndeysaan, naan ko waaye man li ma naqari sama xol man rek maa ko xam, bàyyi rek ma dundee comportement bi ndax xam naa ne moomu jëkk, sinon dinaa def musiba. Noonu nag Duudu nag seytaane gën koo man ci Sali. Mu ne nag man léegi li may def mooy sama àdduna moom jeex na, ndax faaw ma fekki Kani, ndax fa mu tëdd maa ko fa tëral, waaye naa fexe Sali mii balaa may dee di fekki Kani moom naa yegg ci kawam, naa fexe ba seq ak moom, ndax li ma dal yépp nag ginnaaw Yàlla rêve gu may rêve moom Sali mii ak xalaat gu ma koy xalaat moom ko yëbbee, moom jëmmi Sali mi daal moo ma yëbbee li ma dal. Kon tamit balaa maa faatu naa fexe yegg ci kawam. Duudu nag def loolu ci xelam. Jamono bu nekk nag moo ngi xalaat nan lay def ba àgg ci kaw Sali. Xel mi nag jox ko ne ko danga koy violer jamono boo xamee ne Sali ngi nelaw. Noonu la Duudu préparé woon nag, waaye Sali moom xam na lépp. Sali benn bis mu demande Duudu ataaya, ne ko maa ngi jéggalu, damaa gis da ngay faral di naan ataaya lu bari te man mënuma ataaya, mais soo defaree te ataaya nag ma ci may.
Duudu nag daal di am occasion, daal di ne waaw kay, léegi damay defar ataaya drogué ko. Jamono boo xamee ni guddi jot na, su ma ko joxee, su ma fëggee néegam jox ko ataaya, damay taxaw ci bunt bi wala ma toog xaar ko ba mu naan ko. Su ko naanee ma waxtaan ak moom ba mu nelaw, ma yegg ci kawam. Su ma yeggee ci kawam nag ba noppi door a xaru. Duudu nag moom kenn mënatul xam ci moom dara, dafa féetarlu, mel ni ko àndatul ak sagoom, mel ni ko àndatul ak sagoom ndeysaan. Ci noonu nag Sali daal di koy yombalal. Bis bi ko Sali demandé ataaya, Duudu fexe ba def ci dorog. Bi mu ci defee dorog nag, Sali tëjul bunt bi de, dafa tëj bunt bi bàyyi noonu, waaye naanul ataaya bi, daf ko tuur. Bi mu ko tuuree teg kaas bi, Duudu xaar ba ay quelques heures yoo xam ne wóor na ko ne ko Sali léegi war naa tàqali ko sagoom, war naa nelaw, dorog bi war na koo jàpp. Ci jamono boo xamee ne nag ñoo ngi ci ay xaaju guddi, nga xam ne Duudu bi muy indil Sali ataaya bi dafa guddi lool, ndax Sali moo ko demandé woon, te Duudu dafa sawar ci mbirum Sali. Bi mu rombee ci néeg bi gis Sali tëdd jaaxaan, mu xam ne kii tàqali ko nag sagoom, ànd nekkatu fi. Noonu Sali nag daal di mel ni ko xaw a sàgganu, bàyyi ay cëram, te lépp moo ko exprès. Duudu daal di dugg ci néeg bi rek mel ni ku tàqali ko sagoom, daal di tëj bunt bi, fay lamp bi, daal di summi ay yéram rek daanu ci kaw Sali. Waaye li ci yéeme te doy waar loolu mooy bi mu daanoo ci kaw Sali, dafa sentir ne daanul ci kaw matelas bi la daanu, maanaam gisatul Sali, dajul yaramu Sali bi. Sali dafa mel ni ku seey comme glace. Noonu Duudu daal di tiit nag, daal di làmb matelas bi, dajul kenn, gisul kenn, matelas kese la gis ak lëndëm gi. Bu daal di ne Sali, Sali. Noonu Duudu daal di daw jug. Bi mu jugee nag daal di taal làmp bi rek, gis jaan ju mag ci kaw lal bi. Ndeka Sali soppaliku na jaan, mu nekk nag lu doy waar. Fii la ñu yemale épisode 9 bi, ñu jox leen dig daje épisode 10 ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen production Islam ca kanam,